Bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Ñu ngi sant Borom bu tedd bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, ñu ngi tàbbi ci weeru Muharram, dugg ci at mu yees. Weeru Muharram nag laaj na ak taxaw, fàttaliku ay mbir yu am solo. Bokk na ci weer wi ci boppam, ci weer yu war am worma la bokk. Wari su ko yemaleeg yeneen weer. Ñeenti weer yi suñu Borom wax ne ñu am worma lañ, wax ne bu dikkee bu leen ci tooñ seen bopp, weeru Muharram yi ci la bokk. Kon weeru tàdd la wu màgg woo xam ne lu waaye doon def ci lu baax, bu dikkee na góorgóorlu ci yokk ko, waaye lu waaye doon moytu ci ab safaan na ko gën a moytu. Tuyaaba da ciy fulu, waaye safaan it da ciy fulu. Bokk na ci liñ war a fàttaliku ci weer wi itam, sopp nañ lool, sopp nañ lool ku ko woor. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam nee na koor gën ci koor yi ginnaaw bu Ramadan jàllee mooy woor weeru Yàlla wii di Muharram. Koor weer yi ñuy woor yépp di ci nafila, woor Muharram ci gën, woor Muharram ci gën. Wax ne julli yi ginnaaw julli farata, julli yi gën ci julli yi mooy naafila guddi, naafila yi jàmm bi dafa guddee. Bokk na ci liñ ci war a fàttaliku it am solo fukkeelu fan ba mu yawmu Ashura. Wér na ci xadis, Yonent Yàlla alayhi salaam nee na woor ko day kafaara bàkkaar yi ak ñu ko jiitu woon. Nee na maa ngi am yaakaar sama Borom ne ku woor yawmu Ashura ñu jéggal la bàkkaar yi ak ñu ko jiitu woon yëpp. Yawmu Ashura nag, mbokk yi, bokk ci bisi Yàlla yi nga xam ne dana jaadu ci jaam ñi ñu di ko bàyyi xel, fàttaliku la ca xewoon, di wane kàttan ak suñu Borom, sañ-sañam, yërmandeem ji yaatu ak ñewantam, waaye ak sañam lu ne ak manam lu ne. Ci la Yàlla musaloon banu Israil ak seen yonent bi alayhi salaam Muusa ci seen noon bu rëy ba leen doon topp, bëgg leen a faagagal. Ba mu jàllee ci la ko Muusa daan woor ngir sante ko Yàlla. Yonent Yàlla Muhammad bu mu dikkee Madina daa fekk yahuud di ko woor, mu ne leen maa leen gën ay ci Muusa, digle ñu di ko woor. Ba bi ndigalu Ramadan ñëwee la nekk sunna soo xam ne dañoo bëgg koy woor, waaye farata la dañ wax la jiitu la farata la doonoon. Waaye bëgg na nit ku woor bisub juróom-ñeenteel bi, ndax sax na ci xadis ci atam mu mujj moom alayhi salaam noonu na bu déwénee moo fekkee dinaa ko woor. Kon weer wépp lañ bëgg ko woor, mbokk yi, rawatina juróom-ñeenteel ba ak fukkeel ak yu baax yi ñu daan def yépp ñu ful ko ci. Waaye weeru Tamxarit bu duggee, mbokk yi, jaadu na it fàttaliku li ci xewoon te junj ko léegi te taarix nettali ko, mooy li dal Firawna, noonu Yàlla mag boobu nga xam ne moo jamonoonteem yonent Yàlla Muusa alayhi salaam. Ci la ko Yàlla labale, ci la ko Yàlla alake. Te Firawna day ay jamonoom àggoon na ci doole ak kattan ak jayu suñu Borom bay wax ne moom mooy Yàlla, di wax jaamam yi ne leen ñam nekkaloon, di leen wan ne leen xamaluma leen buur bu dul man, wax ne maay seen borom bi gën a kawe. Loolu ak mbewteem àggoon na ci mu di ko wax. Mën noon tooñ lool, mën a yàq lool. Suñu Borom wax ne Firawna day ku kawe woon la ci suuf si. Ñi àndoon ak ay mboolam leen def ay kuréel, ñi ànd ak moom def lu ko neex mu jox leen doole, ñi ci des mu leen di noggutu guddeeg bëccëg, di rey ay seen doom yu góor, di jël seeni jigéen di jariñoo, doon yàqkat bu mag. Waaye ànd ak loolu doole Yàlla rek ko am. Jaam nag dana am ak jay, mu toll jamono joo xam ne xëy na dana mën lu bari, waaye bu jàppee ne mooma, bu suñu Borom dikkee dana xam ne du moom. Firawna keroog bu Yàlla ñëwee xam na ne Firawna du dara. Ci la ko labal ci ndoxam doyadi, mu naax saay doxi fuuti mook ñoñam, nangu nguur ga woon ci moom, doole ja, te bu ak yomal xamee mu bokk ci ñiy dëkk sawara, wala yasubillah. Loolu nag ku ne war na cee waaru ci ñoom, képp kuy tooñ jaam Yàlla yi, di leen noggutu, di leen teg lu jaaduwut. Firawna doy na la misaal, doole joo am ci àdduna moo la ko ëppale woon. Tey ñu ngi ci biir suuf ñu di ko mbugal, te bu demee yomal xiyam ci mbugal lay dëkk. Kooku nag kenn wërta bëgg mu nuroog moom. Te kuy jëf nit nag, booy jëf-jëfi nit, boo ëllëgee ñi nga bokkal nañu dul jëf rek la ñuy àtte. Suñu Borom wax na ci Alxuraan yomal xiyam bakkan yañ leen di nuróo la, ñi bokk nuñ mel ñooy ànd. Kon mooy seen nufuusu zuwijat. Fii ci àdduna mën ngaa bokk ci nit, mën ngaa dëkk ci nit, waaye bu ngeen bokkul nu ngeen mel, bokku leen nu ngeen doon jëf, bu yomal xiyam du ngeen gisee. Loolu it bind la bu ñu war a jàng, mbokk yi, ci xew yi, yéem a roy ñu baax ñi, waaye moytu ñu doon defi safaan.
Doole ji waaye Yàlla dénk nit ci àdduna lu mu rëy rëy, na ci jaamu Yàlla, di ci góorgóorlu ci lu baax, waaye bu mu ko def doole ji muy tooñee, di ci jariñ ay xaritam, waaye di ci lor ay noonam. Ñu bàyyi xel ne nguur, nit ki mën naa doon yéefar, doon buur, ak kéefaram ak nguuram des ginnaaw maandu, waaye feek ak tooñe ngi am moom ak nguur mënta sax. Yàlla lim gën a bañ ci àdduna mooy kuy tooñ, loolu du ko seetaan. Yàlla nu Yàlla boole dimbale. Rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala Sayyidil mursalin mawlana Muhammadin wa alihi ajmain, wa baadu, fa inna mimma yanbaghi tarkiru bih fi shahrillahi almuharram hada ma rawahu ahlu tarix mimma xadatha li aduwillahi Firawna almal'un min garaqin wa halakin ala ma kana alayhi min quwwatin wa inaad, xatta wasala bihi al amru ila iddiaai aluluhiyati warrububiya: ma alimtu lakum min ilahin gayri, ana rabbukum al a'la. Wa qad wasafahu alquranu alkarim bima kaana alayhi min zulmin wa fasad, fa qaal: inna Firawna ala fi l ardi wa jacala ahlaha shii'a yastadcifu taifatan minhum yudabbihu abnaahum wa yastaxyi nisaahum innahu kaana min almufsidin. Wa maca dalika kullih ughriqa fi miyaahi alhawaani waltalaashi huwa wa ahluhu wa nuzica minhu almulku wa huwa fi alaxirati min alxaasirin. Falyactabir bihi amthaaluhu min almustabidina walzalimin, walyaclamu anna almulka qad yabqa maca alkufri wala yabqa maca alzulm. Allahumma qawwi imaanana, allahumma qawwi bil imaani aqidatana, wa zayyin bil islaami sulukana, waghfir lana warhamna warda anna wa taqabbal minna, wa adxilna aljannata wa najjina min annar, wa aslih lana sha'nana kullah, waltuf bina wa qawwina wa kullana wa hab lana xusna alxitaami rabbana, wa salliyan ala annabi wa sallimi waqdi bihi xaajata kulli muslimin. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jamii almuminin, fastaghfiruhu min kulli danbin wa tubu ilayhi, innahu huwa alghafuru rahim.